Ñi ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax a baax, di jéggalu lu bare bare nag ci tardement bi. Ci kanam tuuti nag dinañ dugal suñu ay gan, ñoom ñi nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla guddi gi ñoom ñoo ko moom, guddi gi ñoom lañ ko jagleel. Ki nga xamante ne maanaam mooy doon suñu gani guddi gi tey dina doon ki nga xam ne mooy Ci Leen Sarr, Ci Leen Baba Jawara laa ko dee ooyee. Moom Ci Leen Sarr mooy doon suñu gani guddi gi tey.
Kon léegi dooral ñu ko, ñu bugga rek nga bàkkal ñu Alaaji Suley Sarr mooy bàyyam. Ci leen su amutoon jom mu jaaxal ñu. Fu mu bàyyeekoo mooy Banjul, te Banjul ku naan seeni ndox rek am jom. Ma bugga rek nga ekkatil ma ci leen, bàkkal ma ko nag woy bi nga xam ne woyaloo ko kenn, nga woyalal ma ko ci leen laataa ma koy dugal moom.
Yee Jaara dinke ala ci leen Saar, dégg naa la te xawma ni ma lay def. Saar ya nga toog ma toog. Yee ci leen Saar, Jaara dinke kanaa ko si. Ñàkkuloo jom te neewuloo gàcce, sa néegu yaay du ndool. Yee Jaara dinke, mbokkum ndeyum bebi roos, bu leen ma fiire, man duma saar saay dafay foyak yéen. Yee ci leen Saar, Jaara dinke kanaa ko si. Dégg naa la te xawma ni ma lay def, aji sira mooy sa yaay. Yeele yee Jaara dinke kanaa ko si. Dégg naa la te xawma ni ma lay def, yal nga toog ma toog. Yee borom eligan, Jaara dinke kanaa ko si. Bu leen ma fiire, man duma saasaay, ci leen ay foyak yéen. Yee Jaara dinke, ma ne ko ñàkkuloo jom, ma ne ko seti Jarga Njaay bi, yow ni nga mun a mel Saar. Yow ku la xaar yàlla, ku la xaar day xaar di maa yërëm sa noon. Yow ba nga génnee newspaper, kenn génnewul newspaper. Yow xam nga ne man mayuloo ma million, mayuloo ma junni, waaye jaama gi ma may respecté ma, foo gis taxaw waxtaan ak man, jox ma respect. Moo tax ma bëgg la suma bi nga yëg ko, yëgloo ko dëkk bi. Yow xam nañ ne da nga sax man saa yu ma la gisee wax dëkk bi yëpp ni nga mel suma ci leen Saar. Man ku ma may ma wax, ku ma may ma wax. Man Eligan duma fa gan. Eligan ñetti yoon nga ma dugal Eligan, xaw ma ñaari yoon, ñaari yoon yaa ma dugal Eligan. Ma ne ko borom Eligan ni nga mun a mel, mbokkum ndeyu, mbokkum ndeyu Mbebi Roos, ni nga mun a mel sama waaji ni amalu la kana amalu jamaaro mani ni bati la kana bati jamaaro manye mina malu la kana malu jamaaro manye ci leen Saar jamaaro maro mani koroña ni kamanye. Ci leen Saar jiitul, buur Yàlla moo la jiital Saar, jàmm nanu si dara tey, xanaa ñu ñaan mu yokku. Ci leen Saar jiitul, buur Yàlla moo la jiital Saar, jàmm nanu si dara tey, xanaa ñu ñaan mu yokku. Mina malula kana malu jamaaro manye Saar, mina basila kana basi jamaaro manye, mina malula kana malu jamaaro manye. Ci leen jamaaro maro mari koroña ni kamanye.
Jërëjëf yaa Fatou Secka, loolu neex na. Ma ne ko neex na, ñu bàyyi la rek, su ko defee dinañ la jëlaat ci kanam tuuti, ñu dugal ci leen. Ma ne ko ñu jëlaat ci leen. Bu fekkee mun ngeen maa wàcceel yaa Fatou rek, ma jël ci leen. Fu fekkee ci leen fu munti nekk rek, ñu ngi ko wax ne mu duga si. Su ko defee rek ñu ubbi panel bi waxtaan ak moom. Suñu gan bu nekk Banjul moom itamit pare na. Ki nga xamante ne mooy Yaawus moom itamit pare na, mu doon xale, doon xale nag di dox si lu rafet, di dox si lu macha Allah. Yaawu tey ba si jigéen ñi la, lu ñu waxtu may rek ñu jël. Bu ñuy leet liggéey suba sax jaral ngeen ñu ko yéen jigéen ñi Gambia. Ci leen Sarr bu fekkee pare na rek, team bi ngeen indil ma ci leen si kaw, wala laataa ci leen di ñëw ajal leen ma netaalam, ajal ma liggéeyam. Su ko defee aduna ñi xamu ci leen dégg ci leen, ñu dimbale ma rek si ci leen. Ifi ñaasi tamit bokk na ci gan yi nga xamante ne dinañ leen dalal ci kanam tuuti. Ifi bu fekkee pare nga rek, dinañu jël Ifi tamit, ñu war a mun a waxtaan ak ñoom. Panel discussion la muy doon, ñun ak suñu ay jigéen, suñu ay jàmbaar. Jërëjëf ci leen mu ngi nii nga xamante ne wax naa leen ko. Ki nga xamante ne mooy baayam mooy Alaaji Suley Sarr, kooku mooy baayam, kooku mooy bàyyi ci leen. Kon ci leen su amul jom mu jaaxal askanam. Doon sa baay, doon sa baay ko gën, ba tax nag ci leen doon na baayam, doon na baayam tamit.
Mu nekk jigéen ju am jom, mu nekk jigéen boo xamante ne wax dëgg neex Yàlla daf dee celebrate ñi nga xamante ne ñooy ay jigéen. Kon tey su jotee ñu war koo celebrate, dañ ko delloo njukkal. Kon ci leen mu ngi nii, Sal Ndiaye moom itamit pare na nekk foofu ci Gambia, team Banjul pare nañ. Sala dinañ ko aj moom itamit. Sala, Sala, sa téléphone baa ngi dem mute, Sala. Ñu ngi laa dégg loud and clear. Yéen ñi nga xam ne toogal Banjul, ñu ngi laa dégg.
Hello, mbokk yi, maa ngi leen a nuyu, asalaamaaleykum.
Ñu ngi laa fay Sala, ñëpp a ngi laa dégg.
Waa Eva,
Bu leen ko jàppee nag, network gi Gambia bi ak network gi bitim réew bi du mën a doon benn.
Network, maa ngi jégalu, suma network bi is very bad, maa ngi struggle, but can hear me. But unfortunately, Miss Yaws, she's got something urgent she needs to deal with. But unfortunately, dinaa ko try si kanam seet am na mun a wax ak ñëw si phone bi, if not, she needs to do something. So I apologize. Yeah. So I think we have here, asalaamaaleykum. Maa ngi laa nuyu yow tamit, Eva, yow tamit, Pa Ousmane, yaa ngi help out at the back end. So maa ngi nuyu ñëpp waa askan bi Gambia. Suma tur mooy Sala, waaye ñëpp Sala ma ooyee. Tey na bési jigéen ñi lañ, waxtaan naa see Eva lu yàgga. Yow tey ngi nii, maa ngi laa nuyu tey, dama kontaan bokk ak yéen fi am jigéen yoo xam ne ñu fa am jom fii nii. So duma def dara rek lu dul welcome leen, dalal leen, wax leen ne thanks for your time and Eva, joxaat naa la plateforme bi.
Jërëjëf Sala Ndiaye, ñu seet ndax dinañ mën a xëcc ci leen bu baax a baax, mu gën a mun a feeñ. Su ko defee rek ñu gën koo mun a indi, ngeen gis ko, ngeen ñu feeñ. Ifi Nancy Ñaasi, sa vidéo baa ngee load waaye ñëwanguloo. Ifi, foo munti nekk rek, sa vidéo bi mu ngee load. Ci leen, nuyu nañ la.
Eva, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax, di rafetlu ci bés bi, di gis lu neex li ngay def. Ma ne ko ma yaaga laa seetaan, yaaga laa bégee, di la wax ne yow tamit, happy International Women's Day, and keep up the good work you're doing for Gambians and the society.
Celebrate jigéen ñi ci leen, ngay celebrate jigéen ñi tey mu nekk sa bés, ñu war laa mun a celebrate ci leen. Bi nga doon waajal magazine bi métti woon na lool, ndik am na ko ma waxtaanal mu ne boo ko doon door bokk na si ñi la discourage ci leen. Nga wax ñu rek journey bi, boo ko doon door, boo ko doon nas di ko xelaat. Xam naa ne ibi magazine indi Gambie ñu bari dinañ la doon wax ne ci leen, est-ce que nekkuloo di risk sa life? Foofu laa njëkk a laaj question boobu noonu. Because ñu bari jàppoon nañ ne du dox, ñu bari jàppoon nañ ne du dox.
Waa, ñu bari jàppoon nañ ne du dox, waaye foog naa ne bala ma la answer question boobu noonu, dinaa la wax the reason why I set up the magazine. Because loo gis lu nekk dafa am lu ko waral. Chilel dafa dem University of Buckingham in the UK. So I studied communication, media and journalism.
Okay.
So bi ma amee a background in the media, also li gën a tax ma start magazine mooy dama yàgga am passion for magazine publications. Because man, when I was a kid in Wellesley, I'm sure waa Banjul yi seetaan, they can attest to that. Dama bëggoon Stardust magazine si daan jógee India. So all the time da nga gis ne I am looking forward to receiving the Stardust magazine to see the news that is happening in that part of the world. Gis seen celebrities yi, seen stars yi daan follow, ñoom Dharmendra, Amitabh Bachchan, Hema Malini. That is one of them. Another reason why I embarked on this journey to do the magazine mooy soo seetee, when I was a student living in the UK, all the time, booy seetaan news, you don't see anything positive being sold about Africa. So te ma xam ne man African la, and somebody must tell the success story of Africa and the success stories we have of Africans as well. So léegi loolu moo tax after bi ma amee inner self reflection, hey, you know what, I'm going to start a magazine.
Te su ma startee magazine bi, it's just going to celebrate Africans and success stories, because, I mean, if you look at the world, there are so many people ñoo xamante ne they are in the media and they are doing other negative publicity. Waa Elegance jógut pour loolu. Bi may commencé nag métti na, because sooy commencé dara moom, in the beginning especially, yaa ngi venture into a business boo xam ne xëy na sa xam-xam bi nga koy commencé màccu si. Xam nga, you will have to consult some people. Defoon naa a lot of consultations bi ma commencé magazine bi ba xam ne, ok, this is my passion, this is something that I want to do, this is something that I want to take as a full-time job. Mu metti nag, ñu am si challenges yu bare bari, comme liggéey booy def bu nekk neexul, waaye tamit if you have passion and patience, foog naa ne boobu, Eva, loo bugga rek, the sky would be the limit.
Ci leen, the sky will be the limit. Bala maa indil suma naataango Sal, xëy na dina am question, ñu move on. We have a lot of question for you because opportunity bi lañ amangum, xamangum kañ lañ laa amati, because yéen nekk ci media bi ak ci da ngeen dee daw media bi alors te gaawul ñu dee gis ci leen di wax lu bari ci moo tax tey lépp loo xam ne opportunity am nañ ko ci yow rek dinañ ko grab ci leen. Waaye comme risque yi nga jël, because xam nañ ne magazine, Gambians are not focused on reading, ñu ci bari bëgguñ reading, xëy na xamuñ ko, miinuñ ko, ñëwuñ si style. Yow nga ñëw ci in-depth magazine boo xamante ne dangaa dedicate sa time pour read. Loolu boo si doon ñëw dugga fit boobu noonu ci leen nga eggee, ndax danga ko beesoon ne ci leen dafa bokkaa Baby Rose Sarr borom lambu diis bi, ndax ci leen background am dafa strong, ndax ci leen financially dafa am ñoo xamante ne su magazine bi demutoon ba dox sax ci leen du ko yëg, ndax du foofu nga ko tegoon fit boobu nga am ci leen, fit bi nga am noonu lañ bëgg nga egg ni foo ko jëlee woon fit, because it is quite high risk. Xam nga dafa am medium risk, low risk, waaye yow high risk nga jël woon pour ibi Elegance.
I will not even call it a high risk, Eva, because, I mean, if you go to other African countries, they all have their magazine, and it's not du benn du ñaar. You see different magazine publications. So to man, it's not a risk. Dama dee, okay, man, before I do anything, I do a market research. Xool what I can do, what are going to interest the people. Xam nga, so obviously bi ma nekkee student, xalaatuma woon ne dinaa musa def magazine. Xëy na maa ngi doon xalaat ne, okay, if I finish my course, maybe I'll work in a GSM company ak yooyu. But there are certain things that is your calling. Xam nga, soo teelee identify si life what is your calling, I think whatever you do, dang dee faral a succeed. Bi ma def, xamoon naa ne the culture of the Gambia, they are not used to reading. That's right. So bi ma launché suma maiden edition bi, that was 10 years ago, 2010, in Birmingham, ma feature fa Ndeye Awa Khan. Try naa tamit puy def as many pictures as possible. Try naa tamit puy def sensitization yu bari, wax naa nit ñi the need of the magazine publication, why Gambians should feature on the magazine, because xam nga Gambian nit ñi, most people are so conservative. Di nga ñëw bëgga leen a génne, ñu ne, hey, man ñeme ñu ma media bi, especially time boobu noonu with that government bi fa nekkoon, most people duñ bëgg a génna. Waaye gëm suma boppa rek, gëm suma boppa, xam ne I am somebody that can do anything that I put my mind into. Te with hard work, perseverance and determination, you can do absolutely anything. So gëm gi Gambian si gëm suma magazine bi, foog naa ne frequency of the magazine bokk na si. Ñun tamit we are very consistent. Man, I don't play with that. Understand nga? I make sure ne su fekkee ne rek ne the magazine is quarterly publication, we make sure ne every 3 months dinañ feature, te musu ñoo repeat benn content. Xam nga, because, I mean, acquire naa si knowledge bu bari, waaye nga xamante ne right now, I think ne it's just a piece of cake to me.
Yes, kon jërëjëf, ñoo ko déggandoor. Sala, any question for Chile?
Aleykum.
Yes, loud and
Salaam, Sala.
Ci leen, dama rafetlu sa liggéey, because Adama Barrow bi laa nekk, yaa ngi ko gis ci leen. Ci leen, I think, yes, you can hear me loud and clear.
Yes, I can hear you very well.
What I have to add in that, I know that being in the creative field is not easy. Creative field is not easy at all. Because buñ doon xalaat pour def this Yeah, bu doon xalaat pour def this panel discussion, bi ngay xalaat kan la ñoo invite and stuff and what team we are going to bring in. And obviously we decided we are going to go in creative field. And ma gis ko seetloo dëgga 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 neexu ñu nekk tey fii yëpp, they all in the creative field. Sa boppa, man, Chilen, Yaws and everybody in the field. To me, what I'm interested and xëy na nit ñi duñ la gaaw a gis, xëy na bëgg naa tamit xëy na mu xam tuuti si yow ba pare, at the same time tam mu jànga tuuti at the same time.
That's right.
And networking, xam naa ne daf dee nekk problème most of the time. Yeah. Because nga war a xëy suba nga xalaatee, nekkul ne ñëpp a am coobare boobu, nekkul ne ñëpp a am nga farlu si rek moo tax nga laa bëgg a create. So boo nekkul si field boobu noonu doo ko. So to Me to tell people that lu la dee, what keeps you grounded nga mun a xëy suba rek ne ah, I'm interested to know that.
Doo ko mën a comprehend.
At least ñu jàngee dara tuuti.
Hey suba comme lan? I didn't get your question.
My question is, what keeps nga war a jóg suba tey lii laa bëgg a create? Because at the end of the day here, we are all in the creative field. At least I want people to something from you. Lan moo tax nga eewu suba ren ne tey?
Tey.
Sala, dafa mel ni sa téléphone bi, dafa mel ni sa Sala yaa ngi echo.
Waa Déggante wuñ, xam naa Eva mun nga koo dimbale waaye.
Sala, Sala mu ngi echo. Sala, cegal cegal.
I guess ne Loolu wax naa ko.
Sala, sa internet bi, Sala, sa internet bi mu ngi echo. Sa internet bi mu ngi echo echo, Sala.
Let me send a private message.
Waaye foog naa ne understand naa tuuti si li moo bëgg a wax. Comme ni ma ko waxee rek, ma ne in every business that you are doing, if you don't have patience, you will not able to forge ahead because it's not a roller coaster.
Let me write the message.
Xam nga, nothing in life is easy. Ñun suñ boppa dañ dee face a lot of challenges. Man si 10 years bi ma started di def Elegance Magazine, I mean, we have so many no's. There are some companies, if they advertise with you today, you go to them the next day, dañ dee foog ne ñoom defaral nañ la favor ba pare because ñoom advertise nañ sa benn publication, so kii dimbale nañ ko ba pare, why do we have to keep on going? Because they, xam nga, most of them, they don't understand the importance of marketing ak ñun xëy na suñ magazine publication fan la leen mun a yóbbu, because Elegance, wow, it's owned by a Gambian, but xam nga, it has an international reach. This is a magazine that wherever you go in the world, you'll find it, because man, I'm widely traveled. Fu ma dem fu nekk rek, xam nga, my footprint would be there. Su ma duggee ci flight yi, I will leave some copies. Fu ma mun a dem in the world, I'll leave some copies. So there are lots of challenges that comes with this. Why patient ak passion kept me going over the years.
Ci leen nga ne patient ak passion keep you going. Dinañ dugal Ifi nan si ñaar si dugal si na mi boppam Ifi soo mu ne Ifi.
Waaw, maa ngi leen a dégg.
Ifi, nuyu nañ la.
Maa ngi leen a fay, Auntie Eva, naka nga def?
Jaama rek. Happy International Women's Day.
Thank you, and same to you guys. You all look beautiful.
Thank you.
If you
Ma ne ko dinañ ñëw ci yow. Ci leen lañ am ak yow, yéen a doon suñ gane tey. Anti Ami Ngom moo mënta ñëw, wax dëgg neex Yàlla, moom rek mu baax.
Ifi, ñu ngi laa nuyu.
Maa ngi leen a fay bu baax.
Waaw, léegi Ifi, da nga am benn question pour ci leen laataa ñu ñëw ci yow. Ku si nekk rek su amee question pour moromam rek, mën nga ko koo laaj.
Ci leen question si ma am pour ci leen sax dafa bari, waaye xam naa ne nekk di liggéey ci yenn yi Gambia is very, very difficult. Nekk di liggéey ci yenn yi, nekk jigéen, dang dee am challenges yu bari. Waaye lan moo la motivate to keep going strong this past 10 years? Xaw ma na laaj nañ la ko ba pare, 'cause I wasn't.
Foog naa ne laaj nañ ma ko, wante tamit I can just repeat it. Comme ni ma ko waxee rek, ma ne man passion ak patience kept me going, xam nga, over the years, because whatever that you are doing, despite the fact that I have a media background and I wanted to do a magazine publication because they were in such in the society then, or maybe peut-être am na you start ba pare continue wut, So then I have done my research pour xam the reason lu tax most magazine starts in the Gambia ba pare then dañ dee am problème yi continuity. So whatever loo xamante ne yaa ngi koo def ifi, soo si jiitalut buga buga, boo si jiitalee xaalis, because xaalis bi would obviously come later, because kuy dog ku nekk dogita tax. Waaye man, the passion that I have for my job, to take it to be my full time, boolewuma ko ak dara, because bi ma def magazine bi, I could have just done it at the side, ma dem uti liggéey feneen. Man time bi ma nekkee London, dama naan am wërsëgi good job, you know, fu ma dem interview rek, definitely dañ ma daan jël. Waaye dama ne, hey, this is what I have started. Ba pare tamit, the support I have from my family, my loved ones, my admirers, people that support me, my readers like yourself, dafa tax su méttee sax, I'll need to stick to it, because man xam naa fi ma ko bëgg a yóbbu, xam naa li tax ma start magazine, xam naa fan laa mun a yóbbu magazine bi right now from 10 years later. Xam nga, looy def lu nekk rek dafa soxla a proper business planning, where you are now, where you want to take it, ak lu tax nga bëgg a def li nga def. So passion daal ifi ak patience definitely jàppale na ma daal si liggéey bi bu baax.
Waaw, ci leen jërëjëf. Wax nga nag the connection, fu daal soo demee si aeroplane si da ngeen fa dee bàyyi, soo demee si flight si da ngeen fa dee bàyyi. Connection boobu naka la ñëwee ci leen? Because connection dafa nekk loo xamante ne su ko nit amee rek am nga everything. That connection, naka la ko ci leen amee? Ci leen daf ko build up, ndax ci leen keneen moo ko ku am connection moo connect ci leen? How did you manage to get that connection ba nga xamante ne léegi, macha Allah, because mit nga ñu bari, si kanam tuuti dinañ gis ne yow bokk nga ci the first Gambian, laa ñeme ña wax sa first jigéeni Gambian media personnel bi dem Sénégal, dugg ci palais bi, netaalu ak nga xamante ne mooy Mbacke Sala, ak den am in-depth interview ak Mariam Faye Sala. Yow rek la ko Mariam Faye Sala may. So connection boobu noonu, lan moo la ko jox ci leen?
Waaw, well, connection moom, xam nga, comme li nga ko wax, ñu ne juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fula ak fayda borom.
Dëgg.
Xam nga, suma family suñ ma pushee tamit, dinañ ma push to how far I can go, waaye mënuñ ma forcer pour ma def anything that I am not committed to do.
Absolutely.
So the connection has already been there, you know, because of family bi ma jógee and the kind of people that they know ak nit ñi nga xamante ne am nañ encounter ak ñoom before. But I will say one thing, Eva, man suma magazine bi sells itself. Elegance Magazine, it is a magazine boo xamante ne ñun all the time suñ publisher dañ dee am a very diversifying content and good quality. Dama dee make sure this is a magazine. Man, I don't compete Gambians anymore. Man, my magazine is an African level. Right now, ni ma ñëwee London nii sama yàgga fi, because we are trying to partner with Anthony Bailey, who is a British consultant, to try and make Elegance more, I mean, to Europeanize it and try and feature people who are here. Understand? So, I mean, contacts are there, the connection are there. Why everything, it surrounds Chilel and her determination, xam nga, and Chilel and her willingness to succeed and success in whatever that I do.
Waa ci leen, dinañ la may tuuti break rek, su ñëwee si yow ñu dem si Ifi, su ko defee ñu mayante break. Women's Panel lañ wax, International Women's Day la ñuy celebrate. Yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen ci fànn bi ngeen nekka. Ci leen, connection bi nga wax ni ba léegi yaa ngi ko bëgg a Europeanize, African Europeanize or whatever ne buñ ko mun a jox. Connection bi la ñoo wax ba tey ci leen, ak loolu kan moo ko dee nurture into ci leen? Because
Well, connection yi fan, because man dama la ne la, wherever that I go around the world, I leave my magazine there.
Waaw, moom laa la wax, naka nga dee amee that connection to leave it there? Because soo duggee ci biir flight bi, honestly, naka nga dee amee that connection pour wax ne I just want to, because gis nañ la with Akon, naka nga dee amee that connection pour wax ne, you know, flight bi, I just want to drop my magazine? Daf dee nekk ne dang leen dee approach, you know, pour on a sale basis, or naka la, or pour ngeen def partnership, naka la fa dee demee?
Well, right now, talking about partnerships, so comme affaire in flight, there is an airline in Nigeria bu tudda Azman Air. So Azman Air, it's an airline in Nigeria boo xam ne daf dee dem ci northern part bi. So bi may feature the governor of Kano State, te Azman Air is owned by, xam nga, a Kano indigene. So guy yi ñu ne ma, "Okay, you're doing a special edition for our governor. So we are going to introduce you with the president of Azman Air."
So you talk to them and then whatever deals or loo mun a am ak ñoom rek, xam nga, it's up to you. So then I met him, we discussed about partnership. Foofu la affaire In Flight bi ñëwee nii, ba nga xamante ne léegi most magazines yu ma def pour Nigeria daf dee nekk In Flight. Yeneen façon yu connection yi nga wax, this is just chill, being in a flight, take out my magazine. Most of the time I travel business class, and then I just leave it there and said, "Hey, these are my copies." You know, but dañ dee surprise nag, "You publish this?" Ubbi ko si kanam, ñu gis fa suma nataal. So su ma leen ko joxee ne leen, "Okay, these are 20 copies for your VIPs or for your business class and passengers." Xam nga, yooyu moom connection yooyu noonu la dee demee. Waaye xëy na man featuring Mariam Faye Sallah or entering the palace, despite the fact that my sister Rose is married to Samuel and they have a connection, maybe loolu taxu yóbbuwuma pale. Liggéeyi elegance bu rafet moo ma yóbbu pale, content bu baax moo ma yóbbu pale, ak feature nit ñi nga xamante ne moom Mariam Faye Sallah tey su ko gisee dina mën a relate with that. Understand nga? So connection yi moom.
Foogloo ne loolu dimbale na la li nga Baby Rose, ndax nekkul sa backup bi nga xamante ne, because ñu bari approach nañ palais bi Dakar, xam nañ ne melut ni palais Banjul bi, nekkul ne kumba bu am ndey ak kumba bu amul ndey moo faa duga bala ngaa duga. Ñoom seen bopp sax Sénégalais, it's always a challenge pour ñoom seen bopp ñu duga fa, moreover and outsiders, because Dakar ñun ñëpp xam nañ fa, yaa ma fa gën a miin. Yéen mi dem ba am kër, foog naa ne kenn gënu leen faa miin. Foogloo ne tam Baby Rose lu mu doonee sa sister jàpp na ci bu baax ba tax gaay indil la, maanaam xam nga Africa moom know me I know you la. Fooguloo loolu la ko gaay defee rek, know me I know you?
Know me, I know you can take you to a certain, know you, I know you bi, if you xam na li ma wax, can take you to a certain extent in life. Comme ni ma la ko waxee, dama ne la juddu bu rëy, ndey ak baay, waaye ful ak fayda Mun na maa yóbbu, waaye am na fu yóbboo mun a em.
borom. Fayda borom.
Eva, man suma liggéey moo dee jaay boppam. Mariam Faye Sallah bi mu gisee suma copy of a magazine, xam nga, man foog naa ne after Aïssa Cissé of CNN, yeah, Mariam Faye Sallah man rek la toogal jox ma interview. Joxu ko kenn Sénégal, joxu ko kenn Gambia. Ma ko rafetlu nag bu baax a baax a baax. Family connection might be there, waaye tamit, elegance, foog naa ne soo munee am Mr. X and Y featured there, you have the wife of governors in Nigeria featured on your edition. You have governors featured there. You have my Toma, the very former first lady or the very first lady of the Gambia, featured there with the quality, the content. Loolu jaay na boppam. Waaye tey su ma fi defoon magazine yi Njogaan ak li Baby Rose nekk nekk suma sister, Mariam Faye dina ne, "Ah, xaaral rek ma may la nga am loo jàppande ko, waaye yéen foogul leen ne da ngeen war a gën a liggéeyaat," because Mariam is a very honest woman. She's honest.
Dégg nañ dégg bu wér. Ñu may la tuuti rek ndox nga naan ci leen. Ñu dugga ci léegi li nga nekk jigéen nga nekk nag si kanam dinañ ñëw, because bokk nga si charity ba pare, first lady bi yaa ngi ko dimbale si charity ci leen. Nga dégg li ifi wax mu nekk noos, lan la la def? Benn, en tant que jigéen, ñaar, en tant que doom, nekk doomi Gambien, ñetta, ngeen a yëngatu si charity. First lady bi am na charity am, Fatou Ba Foundation am. Soo leen déggee story yi ci leen, naka la leen day def, yéen mi nga xamante ne yéen a ngi yëngatu si charity?
Waaw, man, Ifi, I always commend her because if we have so many women like her, foog naa ne health system bi in the Gambia will improve a lot.
Absolutely.
Because I guess we have so many women ñoo xamante ne they are doctors and nurses around the world. Waa initiative bu rafet bi mu jël nii pour dimbale the health system in the Gambia, it's just awesome. And I have been commending her for that. And I have been featuring her on my magazine, and I would continue to do so. So in regards with the social work that I do, myself, I don't, okay, we focus on health a little bit, because apart from this charity work that I give out to Nigeria and also to Gambia, with FAB Foundation, dafa amoon benn jigéen bu ma postoon on social media. I posted her on Facebook. I think she was suffering from achalasia. That is something loo xamante ne I think daf dee block sa tube bi dee connect food to your stomach. So jigéen boobu noonu daf dee lekka through tubes, te liquid rek la war a nekka, muy Mariama Ba. Loolu bokk na loo xam ne gën naa rataxal suma diggante ak First Lady, because man ànduma kenn ndik interest, ànduma kenn ndik title, ànduma kenn ndik position, because suma boppa doy na ma.
When I was doing all these great things, the government amaguñ woon sa change. When I was actually featuring personalities of high dignitaries, by that time change of government bi ñëwul. So posting that lady on Facebook, muy suffer from achalasia, xam naa ifi dina xam loolu because moom nurse la. Muy suffer, mu nekk suma néebo Kololi, te gars yi ne charity begins at home. Ma xam doomam bi mu ma dee ooyee yaa, every time mu ne ma dama bëgg nga ñëw seet si suma yaay, dafa feebar.
Ndeysaan.
Every time mu ne ma dama bëgg nga ñëw seet si suma yaay, dafa feebar. Yaayam call ma ne ma Chilel, yow doo ñëw, man maay ñëw. So mu ñëw, ñu toog, ñu waxtaan, ma gis condition na, ma ne ko ey yow, lii moo tax mooy kii, waaw, Mariama Ba, that's her right there. Ak First Lady, yow daal Eva da nga current. Mu ñëw seet si ma, she looks okay and everything. Then I am like, lan moo la jot? Mu génne pipe won ma. Bilaay dama, I mean, it was not, I was so emotional. Xam nga, so mu ne ma dama need overseas treatment. Ma ne ko really? Mu ne ma waaw, dem naa Dakar, operate nañ ma, nothing, Chilel. I want you and your contacts to actually help me get, xam nga, get cured. Ma ne ko this is what we do. Munaguma laa promise dara, but let's do a video. Ñu dégg ko sa gémmiñ bi, ñu xam li nga sofa lan la. Ma defal ko a short video, mu génn dem on Facebook, wax lu ko dal, wax health issues am. FAB Foundation bu First Lady contact ma puy Mariama Ba. Te since then biñ ma contacté puy Mariama Ba, ñoom dañ ko dem visit without me. Boobu xaw ma woon sa ne ñoom First Lady lay waxal, because so many people reach out to me, including the mayoress of Banjul, Rohey Malick Lowe, call na ma ne ma Chilel, gis naa liggéey bu rafet bi nga def social, especially on health. Te jigéen bii nii jigéen la, te she suffering, te gis naa doomam si booram. Chilel, this is touching. Maa ngi tukki, waaye su ma ñëwee I'll get in touch with you, ñu xool naka lañ ko mën a dimbali. Waaye Yàlla def nag, ndekete ñu ko seeti First Lady la. Bés boobu noonu ma Yunus Haidara ak some other friends from the diaspora ñoo nekkoon doon am lunch at the Coco Ocean. So jigéen bi call ma ne ma Chilel, yoo xam nga ki nga ma yónni? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma yoo xam nga ki ma ñëw seet si tey, ki nga jox suma number? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma First Lady la.
Ndeysaan.
Loolu rek daf ko xiil. Mu ne ma man de suma feebar bi ma feebar sa fu mu nekk nii. Ma ne ko daa. Mu ne ma Chilel, am naa si wér. Ma toog ak jabari président. Xam nga nag nit ki doo ko xeebal ni mel, because kooku addoona First Lady, kooku am na fu mu ko teg because jabari président am la, First Lady am la. So mu ne ma lii rek yokk na ma wér bu baax a baax, muy Mariama Ba. So from foofu noonu Mariama ne ko ok, man Chilel moo amee suma medical papers yi ak yëpp. I cannot do anything without Chilel. Then the First Lady reach out again with a private number. Ne ma, hey, we have visited Mariama, you know, and we need her medical documents. Te wax nañ ñu ne yow yaa ko am. Man tamit I was just tagging along nam nga. Te time boobu noonu suma friend Fatim Baji moo amee woon foundation bi. Xam nga, so ma ne ok, yeah, that's fine. I have the documents. Soo ko soxlee rek dinañ la ko jox. I was just tagging along because bugguma mu xam ne Mariama wax na ma dara. Ñu jël documents ami, te léegi ba tey ni ma laa waxee nii, she takes care of Mariama. Te loolu comes through me. Te after loolu tamit, more in regards to health, Yunus Haidara si boppam on Facebook di ngeen ko dee gis, daf dee def GoFundMe yu bari pour nit ñi am health issues. Yónnee na ma beneen jànxa from Brikama. If you come to my office today, if you go to the Elegance Magazine office today, you'll see a big file packed up like this. Support la, support la loo xamante ne man dinaa si def suma waala because Gambian la, te lum bon bon suma liggéey baa maa jox as tuut lu ma mun a fajee soxla ba war see mun a faj soxla ñeneen. Dinaa leen jox medical lu ma mun. Su eggee nag foo xamante ne overseas treatment bi, file bi si kaw si office si First Lady FAB, ñu ngi dimbali gaay bu baax. Xam nga, I think Gambia is lucky to have Fatoumata Bah Barrow because man xam naa, dama dee waxtaan ak moom at a personal level. I know her heart for Gambia. I know her heart, I mean, to want to support the society. Xam nga, dimbal gi moo dimbale nit ñi ñuy faju and some other good things yoo xamante ne mu ngi koo def. Te man, like I said, dëgg la, suma dëkkandoor la woon, suma First Lady la, comme ni mu nekkee sa First Lady, wante suñu loolu boole wutoon, I am very comfortable with what I am doing.
I don't need to go and look for anybody. Xam nga, waaye liggéeyam bu rafet bi moo def si health, di dimbale doomi Gambian. Kuñ ko oo ne ko kii dafa feebar, mu ne ma, "Chilel, please take it up with Dr. Samate, who is now health." So, you know, kuy dëgëral li fi wax nii rek, kuy wax ne rek, xam nga, nekkut ne ñun si media rek la ñuy yëngu, you know, dinañuy def ñu ne suñu wàlla si health, si gën toppa si gannaaw ñoom ifi rek di bugg a collaboration tamit buy rek health system bi rek gën a mel ni nga ko buggee daal, gën a mel up to a European standard.
Waaw, am na lu nga wax ci leen ifi all the time nit ñaa ngi seek for help, te mu wax ci government bi, te yow ci leen nga am connection boo xamante ne si kanam dinaa ñëw si yow nag, ak your connection with the first lady. Ndax waxtu jotul ifi, comme li nga wax la, ñi ci kaw ñooy problème bi, because Gambia am na ku binda fii léegi, Paulette, dinañ read message am bi. Soo leen ñu mënee indilal Paulette li nga xamante ne mooy message am bi rek, ñu wone ko. Paulette, gis ngeen ko, lii la binda ifi. Mu ne, "I was there in early November when my brother was admitted at the Kanifing General Hospital, and what I saw for the one week I spent with him before he passed away will be with me for the rest of my life. Traumatized is an understatement." Mu nekk lu daw yaram, ba kañ, ba kañ first lady dañoo ñëw in, ñu génna out, ñu génna. Xam nga, all the time dañ dee am these issues. Ndax waxtu jotul pour ñoom ñu war ñoo mun a jox loo xamante ne jamono ji dañoo am permanent health system boo xam ne comme ni ko America amee ak comme ni ko England amee au Europe general ni ko amee, nga xamante ne it's gonna be health approach boo xam ne Gambien bu nekk di nga ci gis sa boppa. Soo ñàkkee di nga si gis sa boppa, soo riche di nga si gis sa boppa. Ndax Fatou Bah Barrow tamit mu ngi liggéey ci lu mel noonu ci leen pour wane ne at least moom legacy am dina ñëw pour dëgëral ko. Dafa mel ni ki ci leen dem na.
Waaw.
Waaye li nga nekk di wax noonu, soo ñu dugg si health bi, dañu ñëw indi ci leen, ci leen dafa mel ni ki dem na.
Waaw.
Léegi xëy na boobu noonu moom Fatou Bah Barrow suñ ko jotoon, wax dëgg neex Yàlla, dinañu doon neex loolu ñu laaj ko loolu.
Ah kañ, ah kañ.
All the time ifi dañ dee gis dañ dee ñëw, ki nga xamante ne ñoo doon foundation bi muy jabari Yaya Jammeh, nu mu tuddaati sax, kama bon nag, nu mu tuddaati?
Zainab.
Zainab. Waaw, Zainab ñëw na, def na fi Zainab Foundation ba tey.
Waaw.
Still there is nothing loo xamante ne is implemented there, loo xamante ne is rules. Foog naa bala ñoo wax faj bi sax, ñu stick with the rules and the regulations. Xam nga, rules si daal foofu noonu ifi foog naa ne ñoom Docteur Samate, it's high time ñu jël jigéen ñi, ñu jox leen ko, ñu xool ndax we will have a change. Because Fatou Bah di faj nit ñi all the time te amuñ ay machine yi nga xam ne Gambia ñoo ko moom, wala suñu lopitaan bi ñoo ko moom, wala people are trained to use it. Still dafa mel ni ki Fatou Bah mu ngi sànni xaalisam bi, because the sick are always coming and will still come. Every single day ci leen ngeen ne file ngeen am, every single day yéen seen téléphone dafa busy, sa message bi moom xam naa su ma fa duggoon dafa explode. People, ba every single day people are calling for help ifi.
Wallahi, wallahi.
Man suma boppa am in the health sector, HCA la, waaye wax dëgg ne Yàlla am na yenn kàddu yoo xam ne ifi sax ñi ma liggéeyal ñeme ñu ma leen ko wax, waxatuma laa di sick.
Dangaa rus.
Waaw, man li nga wax, dem naa Gambia, suma yaay.
Ifi ne dangaa rus.
Danga ko rus a wax.
Dama jël di sense, naka la, naka sanitizing lifin yi, wet wipes.
Wipes yi, waaw.
Waaw, di disinfect the bed. Because saa bi suma yaay jógee every suba, I will make sure ne 8 o'clock laa fa di dugga ba 8 si guddi ma génn fa. So dama dee disinfect. Su moom su jógee, suma sister yóbbu ko si wanag bi, si bathroom bi, ñu try pour shower ko. Man dama dee disinfect bed bi. Dafa dem ba nga xam ne foog naa they need more training ifi. Man li ma fa gis mooy they need more training, more awareness.
They do. They really do. Paulette, maa ngi ko masalu bu baax li xew ci brother moom. Suma sister la, ñoo bokk primary school ba pare suñu jëkkër yi ma garakale ñoo bokk yaay. Waaye li nga wax, Auntie Eva, dëkk bu set wicc la. Gis nga Gambia, ñëpp xam nañ ne nguur gi fa jógee, ñu bari ñu ngi leen doon di hire based on they are supporting the party, based on they from the same, xëj na ñoo bokk xeet ak yeneen ak yeneen. Ñu bari génnee nañ leen ci seen liggéey ci lopitaan bi because they were not supporting that government. So what we have right now is people that are not trained to work in the hospitals working in the hospital. If I remember correctly, Babali mus naa ñëw bés di wax ne am na koo xam ne këram la doon liggéey, mu romba gis kooku léegi mu ngi nekk traffic police, xaw ma, pare the other person mu fekk ko tam mu ngi liggéey ci lopitaan bi. Xam nga, ku nekk mun ngaa war a liggéey lopitaan, because lopitaan du pour doctors ak nurses ak x-ray techs ak dentist yooyu. Am nañ fa receptionist, am nañ fa drivers, am nañ so many other things, ambulance driver.
Am nañ fa ñuy bale, am nañ ñuy fobeere, am nañ ñuy jël deret. Bu dee yow dëgga dëgga lopitaan nga bugg a liggéey, mun ngaa liggéey lopitaan, waaye pour nga péngu nit a joxe garab, danga am pour am license for that. Nguur gi liñ war a njëkk a def right now mooy check nit ñi seen credentials si ñuy liggéey foofu. Ñëpp xam nañ ne suma mbokka yu bari, especially suma mbokki joolaa yi, maa ngi jégalu, joolaa laa ni yéen, waaye dañoo waxante dëgg, looloo fa xewoon time Yaya Jammeh. You know, suma mbokka yu bari ñu ngi leen fa xaya, te óor na la ne waruñoo mun a joxe garab sa, waxatuma laa di péngu. So they need to go back in the hospitals, ñu jéem a seet ñan a qualify, ndax nit ñi qualify nañ ci position yiñ am. They don't have to lose their job. Ba ma fekkee may joxe garab te mu óor la ne ifi mii joxe garab waru koo def, ca bale ba la war a nekk, du ma ñàkk suma liggéey, yóbbu ma foofu. Bu dee ci passé bi laa war a nekk, yóbbu ma foofu. Bu dee pour réceptionniste, may uyu téléphone di direct nit ñi, yóbbu ma foofu noonu. That's what they start to do first. Put the right people in the right places based on liñ jànga. Understand nga? Yóbbu leen ci department yoo xam ne they can function over there. And another thing they need to know, gis nga fii departments yu bari Gambia dañ ñeme docteur, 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 ba departments yu bari ci health bi dañoo bugg a docteur lead ko. Ñun suñ docteur si sax, I mean, they're not that much. Nii duñ leen ci ministre ak yeneen a yeneen. Boo ko waxee, xëj na gars yi duñ understand, waaye ci dëkk yi it's very rare pour nga gis docteur di head department. It's always the nurses. Fii boo waxee sax da ngaa dégg docteur si ne ñun nurses si ñooy suñ boss. Man bu suma docteur ñëwee, maa ko wax lana jot patient bi. Léegi-léegi dafa order garab, ma ne ko, "I think that's the wrong medication," and he's gonna go by my recommendation, 'cause ñun ñoo dee assess, ñoo dee def loolu yëpp. That's the kind of bond we have with them, and that's the kind of trust they have with us. Understand? So departments si in the hospital, ku nekk dafa war a am management. A nurse manager pour pediatric, nurse manager pour beneen department, nurse manager pour am department bu nekk. Nga xam ne ñooñu dinañ manage that staff over there than one person bugg a manage the whole hospital. And the problem we have, once ñu jox la minister, yow dangaa fàtte sa ne man, I'm a healthcare professional, I have a license, dama swear ne I'm gonna take care of my patients. You automatically become a politician. You're gonna start doing the government's agenda, and that's what need to start. Understand that ministers yëpp, they are political appointees, but as a healthcare professional, your license and your patients should come first. Te waruloo nangu dara inter. Man mënumaa nekk minister nga bëgg a maa def politician, especially in health. You're gonna have to fire me, 'cause suma patients yi suma priority, not your political party. And Samateh, I know Samateh very well. He used to have an open door policy. Bi mu nekkee minister ba tey, wax dëgg, dew ma Gambia, waaye bi mu nekkee RVH di fa lead, Fat Cham can tell you, dañ dee just dem foofu. He's very understanding, he's very professional, he's very knowledgeable. Waaye nag biñ ko jëlee ba léegi, déggaanguma update. Benn nataalam laa gisoon, am na lu mu doon defa Fatou Bah Barrow. But I think as a minister, you should be able to update people. You should be able to tell them lan la ñoo laaj, lan lañ laak. Ndig man dama daan waxtaan moom te daf ñu daan wax lan lañ laak ci lopitaan boobu noonu. So by this time, I wish ne defoon na press conference, because ñëpp gis nañ ne health bi suñ problème la, ne lii ya lii ya lii ya lii ya lii lañ soxla. And I wish ne mënoon naa wax loolu président bi, xëj na tam wax na ko léegi-léegi pour mbiri xaalis daf dee xaw a jël time. But I wish ne he can be updating the people on health issues, especially even this coronavirus. Waroon naa génn dalal xeli nit ñi that this is going on, but these are the things we have in place. Bu leen panic, ndig buñ paniqué rek, it's gonna bring chaos. You know, dafa am yoo xam ne they should put politics aside and just put the people first.
Ifi, li nga wax noonu lu am solo la, te foog naa loolu noonu Gambia dañ dee misunderstand their roles ñoom themselves. Ba tax nag su fekkee Fatou Bah Barrow moom yaa nekk PR am bi wala nga nekk rek, danga dee jiital di person bu nga xam ne moo la appoint, nga fàtte the interest of the public or the interest of the majority of the Gambians. Te docteur Samateh, foog naa foofu noonu moom dina la déglu bu baax, because ñoom ñëpp déglu ba pare nga da nga am knowledge. Kan moo doon dugg noonu? Sala, ñëwaat nga, sa network bi baax na. Sala?
Eva.
Naam, ci leen.
Asalaamaaleykum, maa yéen a maa dégg this time? Yéen a maa dégg?
Eva, li ma dama man dama war a am nag. I don't know how long this program will take.
Danga bëgg a génn si. Waaw, mu ngi guddi ci leen. Waaw, Ifi, nga may ñu rek kon ñu jekkali ak leen,
No problem, no problem.
I would want to close, but before I go, I just want to thank my team. I want to thank my team for always being there with me.
Ci leen.
Going back to man and the work
that I do.
Leen bala ngaa dem nag, foog ñu laaj la question yu safa safi nag. Ci leen bala ngaa dem nag, du mun a yombee noonu.
No, because li ma wax mooy because
Waaw, mbaa di nga may benn, waa léegi may ñu benn 10 minutes rek.
Priority in every country.
Waaw.
Te discussion biñ ci am nii am na si solo. So after every discussion bu nekk, implement moo ci war a tegu.
Dëgg la.
I'm glad ne I am on this platform with Ifi ak yow. Bu mu nekk loo xam ne dañuy génn rek wax ko, and then what is next? What are we going to do? Understand nga, to tackle those problems? Because ñi fa nekk, muy docteur si, muy ministre si, ñoom ñëpp tamit ay nit lañ.
Definitely.
Understand nga? Te ñun Gambien si tamit, kenn ku nekk war ngaa mun a def sa waala. Understand nga? With Dr. Samateh, with kii, because Dr. Samateh, before mu nekk ministre sax, he has been helping patients. Man dama fa daan dem because, I mean, man su nit ñëwee pour man for help rek, dama dee foog ne jox nga ma problème bi. So kenn ku nekk ak ki nga xam di nga ko ne ko demal si lopitaan bi, Ifi Ñaaseeng fa, soo demee nga laajte ko, wala demal si kii ki leen fa. Xam nga Gambia yëpp benn bopp la, te nit ñi ñëpp luñ bugg a, it's the betterment of the country and a better health care system. So ñun ñëpp tamit ñu join hands together rek, we achieve that. Bu mu rek Ifi Ñaasi ak ñoom Fatou Mata, Fatou what, Fatou Cham, Cham Tar, ñoom they are doing amazing job for it.
Cham.
Waaye xam nga tamit maa ngi waroon a dem dina te 8 o'clock laa waroon a ñëw, te fu mu nekk it's 10.
It's after 10.
If we could just quickly wrap up. Waaw.
Waa ci leen di ñu may 10 minutes rek. Whoever is taking you out, nañu may benn 10 minutes rek. Ah, whoever is taking you out for dinner, nañu may benn 10 minutes rek, because ci leen ñu ñëw nag ci si question yi nga xam ne dafa sax, because xëy na duñ la amaatee. Wax dëgg ne Yàlla, so moo taxoon ma ne sax ñu dugal ku nekk rek, su ko defee ñu mun a xam your background, xam your personality, xam ci leen mooy kan. Ku bugg a write about biography about ci leen, mun na moo sukkandiku ci vidéo bi, xëy na mu write ko, because we don't have a lot of people yi nga xamante ne seen biography are out there. Léegi li ma doon laajte rek mooy ci leen bi nga defee magazine bi, gis nañ ne def nga about ñaata edition, edition yi bari nañ, waaye dañ dee focus more in Nigeria. Ci leen, lan moo la yóbbu Nigeria? Nit ñi ragal Nigeria, ci leen du Nigeria. Man dégg man Nigeria tey ku ko bëggoon a yóbbu, man li ma dee seetaan si fii nii naan dinañ la sacrifice. Ci leen yow nga ñemee Nigeria, jël Nigeria rek ak dina ci leen. Waaw, ci leen lu tax nga taamu Nigeria? Ba sa édition bu nekk rek di nga feature the people in Nigeria. Ndax lu gaay amee oil la, ndax lu gaay amee xaalis la, ndax ñoo dee pay moom?
Xam nga, in the beginning wax naa la dara, ma ne la kuy liggéey ku ne, kuy dog ku nekk dogitata.
Ah, kon ñoom daal suñu la déggee, ñoom maanaam ñoo dee gën a dog.
No, I'm coming, I'm coming. So Chilel dafa am ñuy liggéey si gannaawam. You know, man, my focus has always been Africa. Africa is the bigger market, and Nigeria is Africa. This is a population of 200 million. So if you have whatever you're doing to be loved in Nigeria, then you have Africa. Going back to what I have been saying in the beginning, magazine sells itself. This is a magazine with a very good content. This is a magazine with high quality print. Dëgg la, I have my breakthrough in Nigeria in 2015. And that was not Chilel rek being idle and going to Nigeria. No, man, I come from a very good family background and there are certain things we don't accept. I went to Buckingham. The University of Buckingham is the only private university in England. I went to school with, you know what I mean? So when I was doing my work, because I started the magazine whilst in school. So bi ma def suma liggéey, comme ni ma la ko waxee, focus on good content, focus on good quality. Ah, Ifi Ñaasi, xam naa ne di nga nangu ci, di nga ànd ak man ci lii. Bi ma def suma magazine bi, focus on good quality.
Ah kañ.
Focus on good content. A friend that I went to school with, ki nga xamante ne papa was a former governor of Katsina State, opened the doors for me, introduced me with his father. Then I did a special edition, a special focus on him. Def this thing, what is it called? A special focus, developmental projects, interview the head of ministries. Ñoom seen head of ministries ñu ngi leen di ooyee commissioners. Soo defee liggéey bu baax, daf laa jaay. Bi ma defee loolu, then su fekkee ne that personality can feature, what is stopping Gambia to also feature there? What is stopping Mustapha Njie to feature there? So suma liggéey bu rafet, suma tendency to success.
Moo ma yóbbu Nigeria.
Moo la
So from there, my future, one governor to other, ba in governors. And tamit remember, we are talking about 10 years. That is 10 years of hard work and determination.
Absolutely.
It's not one day. Dooruma ko one month rek duga Ghana de. Dama liggéey 5 good years bala ma venture into Nigeria. Te connection boobu noonu bu University of Buckingham la jóge. So most of these people, comme ki nga wane nii, is the president of African Development Bank. You network. This is the governor of Niger State. Pictures yi. The state, we've also done a special focus on him. To wrap it up, I just want to tell you a little bit about my plans. For the 10 years, the Nengam anniversary, we were going to celebrate Africa. The plan is to bring the contacts to Gambia for people to network. You know, also we are going to have award ceremony because we have to award some of the people we've been working with over the years. I have to recognize my good staff. Fat Cham Jobaate mu ngi maa seetaan, rakam bu ñëw a Baye Ibrahim Cham that works at GRTS, tey la birthday am.
Ci leen internet am bi ifi.
Waaw, moom palaam doon dem sax, dama ko doon di bugg a congratulate for a job well done ci 10 years ami. Ci leen suma nit ku baax la, and dama dee waxtaana moom lu bari. So she is really a very hard working woman, and li ma neex ci moom, she is hungry enough for growth. She wanna move up. C'est comme li nga ko doon wax waxi Nigeria bi, maa ngi remember the other day maa ngi dégg Fatou Camara mu ngi doon wax lan la tax tam mu jox yeneen first lady yi boppa. Ni Gambia, xam nga, pour ñu support suñ own tam, Aunty Eva, dafa métti. Daf dee métti, we don't. So di nga gis ne fi nga amee ni bar rek foofu nga jublu. Comme ñun, we had that same problem. Comme li ma dee wax all the time, dafa mel ni ñun fonkuñ suñ boppa that much. Du ñëpp de, but majority bi ñu support keneen moo dee gën ñu support suñ boppa. Di dama dee gis ba ci healthcare bi Banjul, xoola, dañoo dem Cuba, Aunty Eva, indi fa nit, indi fa ay doctors, kenn xamuñ na seen kayiti docteur yi dañ ko fooj, dem ay China. Waaye meanwhile ñu ngi am Gambians yoo xam ne ci diaspora bi, you could have used those Gambians. Ñun boo jëlee Gambians yi nekk ci diaspora bi, you don't have to pay for translators. Waru doo ñu fayal fuñ dëkka, and anything luñ am ci dëkka bi laa des. Dañoo build economy Gambia bi. The same offer bi ñoo offer the foreigners to come and work in our healthcare system, buñ ko offee Gambia si nekk diaspora, of course dinañ dem liggéey, because fen melut ni sa dëkka. And then we also have people ñoo xam ne, comme ni ma ko waxee, very experienced, good people. Ñun ñëpp xam nañ ne biñ nekkee xaleel ci la lopitaan bi gënoon a baax comme léegi. Ñun dafa mel ni at yi di gën a demee, ñun dañ mel ni kuy reverse. We not moving forward. So what about those people ñi nga xam ne Yaya Jammeh daf leen génne woon because supportuñ ko? What about the retired nurses? You know, ñi nga xam ne ñu ngi fa, ñëpp xam nañ retirement ni Gambia bi demee wut noonu. Am nit ñooñu, hire them, jox leen contract, even if it's for 6 months. Let them bring back the hospital to the standard it was ñun biñ nekkee xaleel. Waaye ci leen ñëwaat na te dafa war a dem.
Ñëwaat na, jërëjëf, gannaaw dafa dem diina. Ci leen duñ la téye na, waaye foog ñu laaj ko rek. Foog ngeen ne su ñëwee laajuma ko rek, dina am ñu ma attaque woon ma ne def naa fi yëfi saare ne te yooyu laay daw. Ci leen def naa fi yëfi mbokka naay si te yooyu laay bañ fu nekk nii. Ci leen nga taamu nag first lady yi, ci leen di first lady nga taamu first lady yi, first lady of Mali, gis nañ la nga netaaloo moom. Nga dugg si Mariam Faye Sall, ñu génn si Mariam Faye Sall, nga ñëw ci Fatou Bah Barrow. Ñii naan da nga forcé ba dugg sa diggante ak Fatou Bah Barrow, moom lañ laa laaj, lu am la ndax amul? Ci leen ñu ne yow yaay, ñu ne da nga forcé ba dugga ci Fatou Bah Barrow, am na ndax amul? Ñii ne ma wax la li Gambien ni wax, li ñoo wax si suuf ma egg la ko. Ñii naan moo ci leen dëkkandoor lañ woon, dem na ba Fatou Bah Barrow, yow bokk nga ci PR bi, yow ci leen yow yaa ko woon mu solu. Fatou Bah gis nañ ko muy dangal, gis nañ couleur yaramam gën naa yokku, bu mu doon ñëw toog foos melu toon noonu, skin tone am eeg na, def mu ngi dangal ba mu baax, mu ngi sol yére yoo xamante ne maanaam xale yu dégg rek, xale yu am dégg yi rek ñoo koy sol. Ñu ne ci leen moo nekk ci gannaawam di ko won ne moo solo solalee nii, first lady nga defalee nii, ndax expérience bi nga am la moo tax nga koo gunge ci solo. Sa diggante ak Fatou Bah Barrow lañ bëgg nga dimbale ñu tuuti rek, nga leeralal ñu ko, ñu mel ni man mu leer.
Fan la sa diggante ak Fatou Bah Barrow? Ndax connection yi nga am through other first lady la? Xam nga Gambia lu ifi di wala dañ dee toppandoor. Xëy na Fatou Bah Barrow gis na ne ci leen dem na ak first lady Mali bi, dem na ak first lady Sénégal bi, xaaral ma xaritoo ak ci leen pour mun a bokk rek, mun a xam ci leen tamit. Di ci leen moom mooy xarite first lady. Ñu ngi laa dégg loud and clear. Sa diggante ak Fatou Bah Barrow moom lañ la doon laaj.
Waaw, man loolu foog naa ne, I guess whatever lu ma waxaat rek, it's like I am repeating myself. My relationship with the First Lady, who is our First Lady, all of us, may jëlaale the opportunity to wish her a happy International Women's Day. It's very professional. It's absolutely professional. Man, I am not working with the First Lady. I am not part of her team. First Lady dafa am a team, am PS, and people that work for her on her foundation ak yëpp. Suy tukki, xaw ma fu moo dem, buy génn, xaw ma fu moo dem. Xanaa, you know, so I mean, man, okay, what I said before mooy rek ne Chilel has a good product that she's selling. Chilel has a product that is international, that is a good brand, that Mariam Faye Sall. So what is stopping Fatoumata Bah Barrow tamit to associate with that brand? They are not associating with Chilel, they're associating with Elegance. So my relationship with all of these people, it's just professional, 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 professional. Nothing but loolu. Solaluma ko. Moom moo am good sense of fashion rek. Waaye loolu nit ñi ñoom.
Ci leen dégg Fatou Bah Barrow du la dee laaj tips, because jogging bu mu sol noonu mu nekk li nga xam ne mooy Versace. Wax dëgg neex Yàlla, Fatou Bah nag xamutoon luy Versace jamono jooju nekk First Lady. Nit ñi ñëpp, ñu ne ci leen a ko wax mu sol Versace, jogging Versace.
Waaye yow Eva, yow tey International Women's Day la. Yow da nga waroon a bàyyi ba am beneen exclusivity ak man soo lu fa. Yow, you should be celebrating Fatoumata Barrow. She's a woman and she's your first lady. And
No, ba tey ñu ko celebrate bi, waaye comme dañ bëgg la mu leer, ñu ko celebrate tey.
Waaye man defuma PR am bi. Man, I am not her mouthpiece. So why would I have to come here and start talking about her and her foundation?
No, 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 du foundation bi la ñoo
I know very little of.
This is just you pour laajte woon ne, because ñu bari wax ne ci leen moo ko daan direct no moo solo, yii ñoo xew, yii ñoo xew, yii ñoo xew. Waaye leeralal nga ñu ko, nga ne yow nekkuloo behind that.
Yeah, I'm not.
Ne, you are not.
Absolutely.
Ñu ngi ko celebrate ba tey ci waaye xamatuñ ban time la ñoo am pour am la, because you are a very busy lady. Ba pare 10 years on bi yaa ngi ko celebrate si, dinañ ko ànd ak yow. So tey we will help you in promoting the night and all the day.
I will, I will,
necessary sax, wax dëgg ne Yàlla, lépp luñ si jot rek dinañ la dimbale, because wax dëgg jigéen ñi yëpp nga celebrate, ñëpp nga celebrate depuis bu magazine bi ubbee ba tey, week in, week out, month in, month out, yaa ngi celebrate jigéen ñi. Ba pare mosuloo bindalu ñaaw ci jigéen. Loolu foog naa moo tax nga gën a bari fans, meluloo ni Eva. Man moom de yax bi dama koy dama, buñ koy talal ñu talal ko, buñ koy banko ñu banko ko. Waaw, ci leen ñu moving on, yaa ngi ñëw génn si. Am na beneen tamit buñ la bëggoon a laaj ba tey rek ci First Lady bi, because moom amuñ ko, yow lañ am. Demoon na jaale di Koka Njie family, ñu ne ci leen moo ko nas si noppam bi pour mu dem jaale Koka Njie family bi. Lu am la ndax am?
Waaye yow loolu dëgg la di, su fekkoon ne dama ko yóbbu woon xew, let's see. You're talking of the wife of the president, who is more powerful than me and you. So how can I influence her? Mu génn State House ak guards ak yëpp. So xanaa man dama influence other governors?
Donc comme li ñoo wax la, loolu lu am la ndax amul, bu ko waxoon nañ ne bu mu doon dem jaale, xëy na xamutoon ñooñu, waaye dafa nekk First Lady. Man bokkoon naa si ñi ko attaque, because di ware ne su dee génn di dem Gambia ñuy dee bari ne nekkul ne rek xëy na Koka Njie family bi la, ñun ñëpp génn nañ, def nañ video, we support her, we celebrate her, because du dee noba doomam bi. Loolu moom a gën a xóotu Safi Koka, nothing else, nothing personal, nothing interest. Safi mënut maa may lu ma amul, Safi mënumaa gis lu mu am loo xam ne man Yàlla duma ne dina ma ko may. So we celebrated Safi Koka bu doomam bi deeyee, no jooylu nañ ko ak moom, masawu nañ ko ak ñoom, waaye First Lady bi lañ doon wax, because su dee génn du dee génn moom kenn. Ñu ne woon ci leen bokk nga si ñi ko waxoon daal mu jóg jaale ji. Lu am la, because boobu sax nit ñaa ngee dee ci leen. Fi ñu doon waxee mooy First Lady bu dee génn moom kenn, su dee génn dafa use government resources, xam nga, dafa am bodyguard, dafa use the government, the state money la moo use pour fund lépp loo xam ne mu ngi see dem. So moo taxoon ñu attaqué ci ko si fànn boobu noonu. So ñu bëggoon xam ndax ci leen moo ko ekkati, ndax ci leen ekkatiwul ko woon.
Man foog naa ne boobu dama laa bàyyi PR am bi answer ko, because she will be in a better position to answer that.
PR am.
Ñun, yow xam nga, yow ñun waa Banjul lañ. Yeah, te nekkut ne dëj bu am Banjul, yow Eva sa boppa da ngay jóg dem. Léegi-léegi it has to be emotion or some form of connection or family, wala nga xam ko through kii or through kële. Because nit tey boo toogee nga dégg ne am na ku dee Afghanistan, will you cry? You will not. But if it is somebody that you know, obviously you will have the emotion. You will be emotional. Or you might cry, or you will want to go to the ditch and jaale. So puy dëj moom ak jaale, man loolu dama foog ne loolu lu baax la. Loolu is not even something that I should talk about or elaborate about it. Maybe you should try and have her on your platform. Then yeena yi bari nga xam ko.
Incha Allah dinañ try suñu ko mayee. First lady la nag, buntaam du war a mun a yomb te du mun a ndoxee. Su ndoxee sax ñun dinañ ko attaque. Suñu first lady la, waaye dañ dafa nekkoon loo xam ne rek ruuma la woon mu doon saakule. Boo yow ci leen boo dégg wala boo déggu ñu indil la ko. Ñun si ruuma si la ñuy doxee. Comme ni ma dee wax la, ruuma si yëpp dañuy nekk dégga daf dee, waaye daf dee am some element Truth in it.
Boobu du dëgg.
Te media nga nekk ci leen, moo tax ma ñeme laa post question yi sax, because su doon keneen la, xam naa ne Gambia their understanding in the media is very very slim, waaye yow si media nga nekk te am nga si a vast experience, moo tax ma indi la loolu. Waaye gannaaw tey dañoo célébrer jigéen ba tey rek, opportunity la bu ñuy laajte. Wi attaaguñ woon sax lim dem visit jaale ji doomi Koka Njie family bi, attaaguñ ko woon loolu, waaye liñ ko attaqué mooy ba bu set nit mu ngee dee te moom jógu dem jaale leen. Li nga wax ne yamu jaale Afghanistan, Gambia la jaale, waaye ba bu set nit a ngee dee as a first lady su buggee door na nekk loo xam ne dafa continuer foofu lañ ko doon attaqué.
So da nga bëgg
Waaye comme li nga wax la, mënuloo ko koo ansal, waaye incha Allah bés bu ñu amee PR bi wala moom ñu jàkkaarloo ak moom face à face wala ñu am safi kooka dinañ ko laaj question boobu noonu si kan la jógee.
Waaw,
Waaye dañ doon dégg ne ci leen ñu ko ibil Léegi ci leen ñu bëgg rek nga wax sa final word, lifin bi, award bi kañ la ak yan jigéen nga bëgg a celebrate, ndax first lady yi rek ngay celebrate, ndax lady VIP yi ngay celebrate, because yow lady VIP nga ah.
Because affaire yi affaire yi life and death is kind of Eva, Eva, yow daal xam nga man sax.
Ci leen yow daal lady VIP nga yow.
Yow yow
Ku lamam bi diisu ku lamam bi diisu du jaxasoo yow.
Look at what you are saying. Fu mu nekk yaa ngi bëgg a sukkur doomu daa bi.
Ah.
Yow xam nga ne ñun Elegance Magazine
Non, ñun dañoo laajte rek ci leen.
Feature. No, we feature people from different walks of life. Right now, I'm doing a magazine that is going to be dedicated to women. Xam naa ne du ñàkk last week gisoon nga Team Elegance by Ibrahim Cham ak Mariam Sanyang demoon nañ State House to conduct interview with the First Lady.
Ñu rafetlu ko ba bugg a dee.
So that Waaw, waxoon naa fi some time ago tamit bu ma koolee woon si benn special programme buñ ma doon defal last month puy wax ne ñu ngay defar special edition for Sir Dawda Jawara.
ba bugg a dee.
Waaye xam nga soo tegee cin bu mag du teel a baax.
Dëgg la.
Because a former president ngay def magazine am is not something that you rush. First Lady magazine am bi tey laa bëggoon mu drop on International Women's Day, not the magazine of the First Lady, waaye magazine bi maa defaral First Lady and other Gambians, likes of Dr. Rama, Dr. La. She's been doing very well with this cancer awareness thing program, but ñoom Yawa Konate and Aji Kumba Dafe and others. I also have a lawyer, Kombe Gay. She's a human rights lawyer. She was doing very well time Jammeh at some sensitive cases. I also have my lady of the month, who is Fatoumata Jawara Dukure. She's a humanitarian. Mu ngi am Ma Foundation for Women. Daf dee def very well pour jigéen ñi nekk si rural area bi.
Ok, fu mu nekk Gambia?
Every time you Gambia la nekk, Fatoumata Jawara la tudda.
Ok.
Xam nga moom am na benn vidéo boo xam ne sax bëggoon naa ko share ak yéen, because dafa dem si dex bi, mu gis jigéen ñi fi ñoo wusinee.
Ndeysaan.
Mu ne ma ci la soo gisee jigéen ñi si suuf la ñoo wusinee. Mu ne mu gënal leen lal. Moom tamit she is somebody that I think ne comme woman should have her on your platform, nga interview ko, mu wax la liggéey bu rafet bi moo defal Gambia.
Gaay yi kële nekkul ne duñ may uyu si de, nekkul ni yow de, yow dang leen dee raay, dang leen dee, xam nga yow sax doo leen, yow nga ne doo bëgg dara lu ñaaw, doo leen laaj dara lu critical. Man duñ may.
Non, duma de, waaye aha kay, if you are interviewing anybody, come with the interview of the First Lady, Laaj nañ ko affaire yi 33 million bi di. It's in the magazine, you will see it. You should try and get few copies of Elegance magazine. What I say ne duma def lu ñaaw mooy man as an African, dama la ne la time bi ma nekkee London di dem school, sometimes I watch the news, ma feel ne Africa as a whole, not only Gambia, am nañ better stories, am nañ success stories. Look at Gambia today. How many young youths do we have who are very innovative in what they do? Who is telling their story, Eva?
Nobody.
Don't you want, yow xanaa bëgguloo Elegance bi na sa story? Yow sa jaar jaar tuuti xam naa ko. Yow dem nga Sénégal, am nga fa intern, dem nga si different TV stations. Most Gambians don't know. Gis nañ la rek léegi-léegi man sa nga attaque ma, dañ ma ko de wane ma Eva tey yow la amee woon. Ma ne ah, lu mu wax nag, you know, waaye loolu mooy sa liggéey, that is your field. Chilel dafa bëgg a ñëw mu ne to celebrate the success stories. That is the Elegance magazine. Waaye léegi we want to expand and do Elegance Online, the TV, the other media, the other stuff loo xamante ne xam naa ne I want it to come with my media house. Boobu nag Chilel du am control over it, waaye magazine bi maa am control over it. I'm a woman and I want to celebrate people. That's my legacy. That's what I want to be known for.
Sa legacy rafet na.
People ñi sabote loolu doy na.
Sa legacy rafet na bu baax a baax, ñi la appreciate bari na. Xamul lu ñaaw, kenn xamul lu ñaaw, waaye critical moom Eva sol na mbubbam bi te du ko wekki. Li askan bi di laam-laamee rek dinañ leen ko àggee, waaye ci leen nag moom mu ne li ñuy wone si télé bi ci bitim réew naxari na ko naxari boo xam ne Afrique melul noonu, te ma ànd ci moom. Te Youssou Ndour dëggaloon na lu mel noonu ci leen li nga wax. Benn interview yam seetaan naa ko, mu ne luñ dee wone si biti ci Afrique jaayut Afrique, yow nga ñëw pour bugg a jaay Afrique. Kon soo wonee suñ rafet, wone li nga xam ne mooy suñ cuub yu rafet, wone suñ jigéen yu jongomaa yi, wone suñ first lady yi seen liggéey bi ñu mel ni Fatou Bah Barrow Foundation am bi, wone liggéey bu rafet bu ñuy def. Kon loolu dañ koy rafetlu, nga war a mun a dem ba Mali gis first lady, interact ak first lady. Waaye ci leen gis nañ tam emuñ foofu, su Touba jotee da ngeen dee yëngatu dem. Seetaan naa sa benn vidéo bi nga xam ne demoon ngeen ci dëkk bu sell bi, ngeen yóbbu ay Gambien luye ay boos, maanaam yaa ngi dox si lot of social work on the ground boo xam ne ñu bari sax xam ne ci leen mu ngi koo def. Yow sa boppa wax nga ne you are not associated with the Fatou Bah Foundation, waaye am nga, gis nga li weeru koor la woon, weeru koor la woon, yaa ngi am Ramadan Bonanza boo dee joxe boo xam ne yow ci leen da ngaa interact, emuloo rek ci celebrate people. Waaye comme li ñu wax léegi, mën a la waxtu jot na, waxtu jot na pour ñu wàññi waxtu di songa liggéey bi mu bari, te Songa na liggéey bu bari bu Gambien yi xam ak buñ xamul.
Ñu liggéey.
Bii bi nga demee woon Nigeria la woon ci leen, mooy boobu noonu. Bi Nigeria daal gis naa ne sa dëkk la ci leen bi dem nga seeti leen, am loo leen def foofu ñoom tam.
Comme niñ ko dee defee Gambia rek, xam nga su fekkee ne danga dem si dëkka te liggéey, soo fa amee as tuut, foog naa ne lii gën a barkel sa liggéey, sa am-am mooy nga bokk kook waa dëkk bi. Su ma ñëwoon London fii sax, I guess ne war naa motif boobu noonu rek laa ci am. Nekkul ne àddina dangaa toog to have a lot pour ngay give out oo ngay def social. Loolu moo dee tax si weeru koor bi su jotee dama dee involve di def Elegant special ndogu. Am na benn boo xam ne sa defoon nañ ko together ak anti Yasin Jallow, Yasin's Kitchen. Defoon nañ benn ak moom.
Yasin's Kitchen.
You know, so sometimes tamit dinañ dee dem maybe visit Tanka Tanka or dem visit the hospital. Before ñu dee def loolu nag, dama dee wax suñ team bi ñu dem ñu defa research, ñu laaj lan lañ soxla. Su ko defee ñun tam ñu mun a def suñ tuuti donation towards that. We are planning something for the International Women's Day loo xamante ne xam naa ne very soon dina génna, te boobu noonu it's going to be purposely for women. Di la tànk nag, xaw ma na nga
Ci leen gis nañ ne tamit soo dee tukki, doo dee tukki yow kenn. Wax nga sa team bi nga nekk koo xamante ne jëloo rek ràcca tay sa kanam, maanaam bu nga yow xam nga ne raw nga ba pare, macha Allah rabbi, ci juddu nday juddu bu foor nga juddoo. Ku leen xamutoon dégg na lañ Alaaji Suley Sarr rek doon na koo xamante ne foo ko ooyee bi Banjul rek xam nañ ki nga xam ne mooy sa waajur bu góor. Sa yaay tamit def lu am solo biir Banjul, ku leen xamul rek dégg na leen si askan bi ngeen bokka. Waaye tamit ñi nga ñi nekk ci yow, ñi laa liggéeyal ci leen, maanaam jox nga leen boppa boo xamante ne bëgguloo rek ñu em ci di la liggéeyal, waaye bëgg nga ñoom tamit ñu fenta seen yooni boppa, maanaam financial ñu taxawal seen boppa. Te ñi ci bari buñ defee suñ background research won nañ ne ci leen daf leen dee jàppale. Ci leen doo tukki yow kenn, sooy dem team nga dee àndal. Xam nga léegi-léeg nit am contrat Nigeria, nga war a mujj sineto bi, ngay buuxante sa ak sa staff yi. Ci leen bi moom ñu ne du buuxante ak staff am yi. Instead su óoloo ne kii mën na moo def liggéey bi, dafa call ne la Ifi Ñaasi, yow de maa ngi dem meeting minister of
Health bu Nigeria nañ àndaale, sa xam-xam màcc na ci loolu, nga gunge ma ngeen liggéey ci leen. Ñu laaj la boobu tam ndax lu am la ndax amul de, def nañ suñu research te ñu bari woon nañu loolu.
Waaw, loolu am na since biñ dooree di liggéey outside Gambia, because Gambia tam def nañ fa editions yu bari. Ñun feature nañ hundreds of Gambians, hundreds and hundreds of Gambians. Def the last time maa ngi doon count some people that we have featured. It was amazing. If I tell you the number right now, you will not believe it. And they are all Gambians. Those contracts that I have in Nigeria are paid for. But I all the time, if you don't, dama laa dajaleel all the 25 editions that we have done. Musuma def edition Nigeria te dugaluma si Gambia. Te these are copies of 5,000 minimum, 10,000 copies, because they take package. States la ñoo wax. State boo xam ne xëy na am na 15 million or am na 25 million, ñooñu 1000 copy du leen arrangé. Ah, wala 1000 copy bi su amee si government house bi rek jeex na. Xam nga, so I am trying to promote Destination Gambia in my own capacity. Suma affaire na boolewuma ci wax, because dama foog ne if you are too busy and you are working, sa liggéey bi moo war a wax. Te yow gis nga liñ defagum te commencé guñ sax, because 10 years bi daf ñu gën a motivate, 10 years bi daf ñu gën a yokk jom to want to work hard and achieve more things. I mean, I have people that I look up to as role models. I want to achieve more. So gisee suma family or suma yaay or suma sisters di ma doon push, man caat laa. Caat laa si yaay, caat si papa. Ñu spoiloon ma nag be, waaye suma yaay dafa invest lu bari si man. I have been very stubborn. Waaye I mean, loo wax rek mu ne suma caat bi, suma caat bi. Tey rek suma cousin fi ma nekk nii, kër Ami Sow laa nekk nii in Thamesmead, daf doon am a little family get together. Ma ñëw ñuy waxtaan, mu ne ma dama àndoon na sama Kumba ñu dem Marina si benn, I think it was a school function or something. Mu ne ma Kumba jóg jóg joxe speech bu neex. Mu ne ma I was super proud of her. Mu ne ma ma dem di ko nettali sa yaay, ne ko hee, tey sa doom bi Kumba did very well. I was super proud of her. Mu ne suma yaay ne ko Kumba mun na, waaye li di ci leen clever la de. Tey la ma ko wax, may ree, ma ne ko waa moom yëpp la ko yéene.
Ndeysaan.
That's her. So soo nekkee ni ko xam ne juddoo nga fi nga war a juddoo, maagee fi nga war a maagee, nga gis sa papa mu nekkoon an innovator, a businessman extraordinaire. Understand nga, nekkoon into transportation and spare parts well before GPTC si la amoon poosami muy daw Banjul Serekunda, PCI Penda Choro Investment. Suma yaay Yasira nekk the first police woman in the Gambia. So man tey su ma nekkee the first female magazine publisher, warut a jaaxal nit yi.
Ah kay.
It's something that I inherit. Jom bi dama ko inherit. Tey nag mu nekk International Women's Day, ma ne I have already celebrated many women. I have featured over 100 women in my magazine, and you will know, we will do the counting and then all those names will come out. Waaye ma ne tey I have chosen to celebrate my sister, muy Baby Rose.
Masha Allah.
Push. Eva, Baby Rose dafa contribute a lot to where Chilel is today.
Ndeysaan.
She has never ever underestimated me. Soo waxee mu ne ma mun nga ko. Bi ma buggee def magazine, ñoom ñoo ma jox starting capital. Samuel dafa ñëw ba fii London, ma dem mit ko si hotel am. Mu ne mu call Baby Rose, mu ne ko dégg nga li ci leen laajte, xam nga dafa dija marine, du ma fàtte woot si yooyu mu ñu jox ma ko. Suma yaay ne ma dangaa am nag jom, gis nga xaalis bi la sa mag ji jox sa nawle la, don't put it in any bad use. Bu ñu call def ñu ne nga ñu daan def yaa sara lekk naa suma school fees bi. You should rise above that. And I put it in good use. Maybe I will not say Elegance Magazine what nangam before and now nangam this. I am not those people that will go online and start talking about figures. Waaye ku feature my governor, nga feature Mariam Faye Sall, nga feature 15 governors, you meet head of states.
First Lady Mali ak ñoo ñëpp.
First Lady Mali, and we are about to do something for the First Lady of Guinea Conakry.
I am in tamit.
First Lady of the Gambia
Kaba. First Lady of the Gambia. So when people are saying my relationship with the First Lady of Gambia, dama leen dee wax ne relationship amu ci. Understand? It's simply professional. This is somebody that want to associate with something good. Yow tey su ma la bëggoon a feature si Elegance Magazine cover, Eva, doo jël?
Bam neex.
Exactly. So I'm just doing my part in nation development. I have been in it for 10 years. I don't want to stop and I don't intend stopping. Xanaa to introduce new business ventures. Suma team bi, they are super, super, super active. There was a time maa ngi amoon to cover, to do a magazine for RSK. It's a construction company in Gambia. Ñu jox ma contract bi for 72 hours. That was 3 days. That was the biggest challenge bu Elegance musa jël. And
72 hours.
72 hours.
Wow.
Lam leen jël. So I was invited by them, the RSK group. Ñu ne ma, hey, ñun ñoo construct bridge bi. Te xam nga ne this was long negotiated since time Jawara to Jammeh to now Barrow. Yàlla dogal ko mu xewee si régime Barrow. Mu ne ma, I have done this bridge and I want a magazine publication for it. And the offer was there and the offer was good. That was one of my biggest pay in the Gambia. Since we started the magazine publication in Gambia, I mean. Offer bi was great. And then I'm like, hey, will you able to do this? Are you just going to take their money without doing it? Ma am ñaari xel. Then beneen guy bi fa toog piitu ma ne ma, take it. I believe you can do it. Ma jël ko. The next day ma oote meeting si office bi, team bi yëpp ñëw, ñoom Malik Jones, ñoom Baye Ibrahim Cham, ñoom Baboucarr Camara, my editor Ousmane Kagbo, my designer, ñu call ko on video ne ko this is what it is. And trust me, Elegance team dañ def magic on that. And we were able to execute it. Ñu def ko, ñu deliver. So sant Yàlla rek. Sant Yàlla. Thank you for having me on your show because I'm feeling to be I'm getting to be emotional a little bit.
emotional. Ndeysaan, te bugga nañoo gis nga jooy rek, wax dëgg ci leen yaa ngi jooyloo gaa yi léegi-léeg ñu riit ñu jooy. Bugga nañ nga jooy, man daal bugga naa ronga ñu dal ci dënn bi. Baby Rose Sarr.
Suma cousin bu toog cousin bu toog
yaa ngi dafa mel ni ki yaa ngi dafa mel ni ki yaa ngi jooyloo sa sista yi tamit, Baby Rose. Ah, mu ne dëgga dem sis, di nga dem sis, by the grace of God. Foog naa moral support bi ci leen ñu bari dañ ko soxla. Moral support bi wax dëgg ne Yàlla dañ ko dee soxla ndig léegi-léeg nga bëgg a door dara sa famille si boppam ñu doon dee discourage naan la ci leen lii du fi dox, lii du fi jar, waaye nga ne sa sista bokk na ci ñi la ne la demal, you will do great and def nga great. Dafa mel ni am na ku dugga bugg a seedeel ci leen nag waxtoom jeex na tak ñu ngi ko may mooy kan?
Benn laajte rek, Eva, benn
Waaye before I go, Eva.
Caama, tey bési jigéen ñi la, wax naa la bëgguma benn góor bu fi coobu.
Waa, xam naa yéen a ma abuse, waaye muy cool, accept naa. Waaye benn laajte boo xamante ne soo ko laajte tey ci leen tey programme bi du neex.
Waaw.
Waaw, ci leen añum rafetee nii, car macha Allah, leen rek moo des daal, dañ ko bëgg a laaj.
Waaw, moom am nga ci leen mu ne tey bési jigéen ñi la ma celebrate ko. Man fu ma bëggoon a jógee ci leen tey, dama doon ragal sax boo xamee dañ ko wax ne ko signal out. Te man dama bëggoon meet Baby Rose Sarr ki nga xam ne mooy borom lam bi ci diis bi, damay samba mbayaan jamono yi nag dama yàgg dog te dog ñëwul ci leen.
Waaw, Eva, sooy sax yaa waxal ñun bu ne yow kenn rek ñu ñaa ne ko. Waaw, waaye ci leen daal beneen laaj dañ ko laaj, musuñ koo gis nowhere mu taxawaa benn góor ne suma jëkkër maa suma far sax laajte ko loolu nag.
Waaw, xam nga ci leen mu ngi daw question bi, maa ngi gis ko post bi si ginnaaw mu ko ne waxtu bi jot na, waxtu bi jot na.
Ah, dañ ko xam nag, dañ ko xam nag ndax amul.
Waa léegi ci leen yaa ko dégg, Pa Ousmane mu ne ci leen xam nañ ne gisaguñ ci leen ñu wane ne ci leen gisaguñ ci leen mu netaaloo góor with all this high high diplomat people yi nga netaaloo, gisuñ kenn koo xam ne dugalangum na ring bi ci pinga bi.
Waaye
Ci leen looy xaar 2020 la ndax 10 years nga ko dugal.
Loolu dina am. Loolu foog mu am.
Inshallah.
Because man Yàlla dafa dogal suma sister si ñoom dañ sëy in their 20s. All of my sisters ñii sëy nañ fa, am na ñoo xam ne sëy nañ fa 30 years and they still in it. I mean, all my sisters ñi suma yaay jur, suma mag bi nga xam ne man si moom laa toog fa, Baby Rose, sëy na fa 20 years. So ñun sëy lañ xam, man si family sëy laa juddoo, waaye Yàlla kenn ku nekk rek am sa life.
Ci leen, est-ce que góor yi dinañ la ñeme ci leen?
Ci leen dina taalu ay ministre, ay président. Loolu la gaay di daw.
Loolu du ci leen loolu.
So man wax dëgg ne Yàlla, to be honest with you, man xam naa ne you are modest bu ma waxee yow, because man time boobu bu ma la déggee, dama daan dégg ci leen Sarr, du ma dee ñi nga xam ne most likely Gambia di dee am tur la tur torop, du ma leen dee bëgg a gaaw a miin xam leen. Dama dee bëgg a liggéey mu boolee ñu. Waaw, dama dee bëgg a liggéey ñu boole yi. Du ma dee dégg kii am na tur rek ma daw ko, because man suma boppa dama ne fu Fatou Ba mu ne nekk first lady rek, man mun naa ewu nekk lu ne. Fu Adama Barrow nekkee président, mun naa ewu nekk lu ne. Ñoom nag bokk nañ si ñi nga xamante ne every single day they are my inspirational figures, because démb ñëpp gis nañ leen, tey ñu nekk président. Dama dee wane ëllëg mun naa nekk anything, anything, even fii England, America, mun naa nekk ku nekk. So duma dee look down onto myself. So ñi nga xam ne Yàlla dafa may tur, kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci kaw ak ñi nga xam ne maanaam ndoxi neen du forox daal, ñooñu dama dee try to get a little bit of distance. Waaye bu ma la mitee xam ak yow, xam naa ne you are modest, you are down to earth, ba pare ci leen rëyut, because su la neexoon nga ne mit naa ku nekk, mit naa first lady bi, ñoom lay interactal, ñii lay interactal, so I will look down to people. Waaye ci leen xeebu kenn. Te tey rek am na ku ma call, mu ne ma dama gis ne nga bind ci leen, mu ne ma li tax man ma taamu ci leen, ma bëgg ko mooy oyofam. Kooku loolu la ma si yow waxal, mu ne ma whatever looy laaj ci leen, xam naa ne oyof na, ku ko foog buntaamu ibil la. Mu ne ma te ci leen office am ñi dee rang ak ci leen ñi dee dimbale, munuma laa wax lum toolu. Kon ci leen ñu ngi laa jaajëfal, di support nag sa sista bu baax a baax. Ñu ne gannaaw ndey mag te taxaw na tànki ndey, taxawu tànki mag, ñu ko jaajëfal. Li soo amutoon wéeruwaay rek da ngay neex a ba waaye ndoka Yàlla dina amee wéeruwaay mu doon ñi nga xamante ne mooy bébé Rose Sarr ak ki nga xamante ne maanaam mooy jëkkëram. Ñu ngi leen a jaajëfal bu baax a baax a baax, muy Samuel Sarr.
Man nag suma man nag Eva toog yaa ngi fu nekk dugaat nga ci suma famille, yow daal celebrate loo ma, waaye man dama am man suma sisters yi ñëpp caat lañ ma def.
Waaye ci leen ba façon ci leen nag yow.
Kuma mooy suma taaw yaay.
Waaw.
Kuma Dumbuya, maa ngi share benn vidéo rek, K Creations.
Waa, gis naa ko, foog naa man ko doon seetaan.
Moom mooy Kuma Creation de Wudi Wudi. Moom moo njëkk a juddu, njëkk a baax.
Macha Allah.
Xale yoon wi yëpp, understand nga? Moom all the time daf ma dee wax ne ma hey, man dama la dee follow, lu ma dugal nag Instagram wala lu ma dugal Facebook xam na ko. Léegi-léegi sax damaa def yenn status sax mu mistaken ko Facebook ne Baby Rose lii ci la dugal na lii Facebook. Baby Rose ne ko déedéet, du Facebook, Instagram la. So ñu ngi maa seet, ñu ngi seet lu maa def.
Ñu ngi laa monitor tam.
Suma footstep, ñu ngi maa monitor, because yoon biñ jaar ba tax tey ñu am woy bu rafet, yoon boobu lañ ma bëgg a jaarale. Soo nekkee, soo toogee ba nekk public figure, there are certain things moomatuloo sa boppa. Man bari naa affaire, waaye bariwuma far. Since time ma nekkee high school, soo amee benn boyfriend dama daan mën a yàgg ak moom, waaye góor yi bari na Cees lañ ma Gambia, I have to say this. Waaye out of ñooñu ñi ma si nekkal sa bariwul, waaye Yàlla baax na, ñu ñaan rek, xëj na banaa yàgga di nga dégga dara inshallah, because tey moom si taari jigéen la bokk. Waaye nag I want to say something. Dama ñëw fekk ma ñëwee, dama ñëw ak t-shirt ak sweater. Xam nga dafa seet, you know the weather. Then doomam bi, suma niece Matlin Medina Jara, she's also a media student, wante tamit makeup artist la. Mu ne ma Auntie Chilel, ma ne ko naa. Mu ne ma you're going live on Facebook. Ma ne ko waaw. Mu ne ma who's gonna do your makeup? Ma ne ko do I have to do makeup? Mu ne ma yes, I want to do your makeup, I want to do your casual makeup.
Moom tam celebrate na la on makeup.
Celebrate na ma. So ma buggaale jëlaale occasion bi pour wax Gambian si ne let's support her. She's young, she has the passion for makeup. University student la. Moo ñu follow ko Instagram on mad.beauty.
Mat, yeah.
Ak Facebook mad.beauty. Téléphone number am tamit, ku ko bugga rek nga dimbale ñu rek, ah, 07 491 332 3 833. I'll repeat the number: 07 491 33 28 33. Nga defaral ñu ko publicité rek, moom it jigéen la, ñu ko celebrate. Yaayam nag tamit jàppa ci combat bi, comme ni ko gars yi day waxee rek, sénégalais yi mooy def abaya yu naay si. Mu ne ma dama bëgg nga def fi jongo ma nag tey nag, tey moom doo fi ñëw di fi jéem a def fi sut ak yooyu, déedéet, tey dangaa dem african. May tànk suma famille yëpp. Gis nga mbokk ni mu neexee, man su ma ñëwee London, fu ma mun a nekk si àddina si, suma mbokk yi laay nekk. Ñu bëgg ma torop, jàppale ma torop, support ma. Suma magazine bi su génnee, suma sisters yi, ñoom Kumba, Ndey Oli, Ndey Oli Dumbuya moom ñëpp a xam ne mooy suñu yaay ñun. Moom su may wax ak moom dama dee avoid kuy wax ak moom suma affaire yaay, because su ma waxee moom loolu rek dafa jooy. Man léegi su ma saadee, I don't tell my sisters. If I tell them, they will cry because they are like, because of the bond I had with my mom, or maybe because Guma or something, I need them more than anything else. Su ma génnee suma magazine, suma cousin si ñoo ko njëkk a jënda.
Ndeysaan.
Ami Sow tey bi maa ñëw mu ne ma ci leen isil ma 50 copies. Kumba noonu, Baby Rose noonu. Before outsiders sax sometimes dañ ko dee bugg a jeexal. Man leen, it's not for you guys. Jëndal leen ay ñaar ñetta rek ngeen bàyyee ko nit ñi si biti. Maa ngi thank ñëpp. I am also taking this opportunity to wish all women a happy International Women's Day. Gambian jigéen ñi amuñ morom, ñoom ñëpp they are doing well in their different areas or different fields or different walks of life. Ñoom daal ñoo xam. Di sant ñëpp, all the Elegance Magazine readers. Wax neexut. I want to keep it short. My cousin is signaling me that the restaurant is going to close. I love you so much, Eva Sarr. Although dama amoon socc, waaye yow tax nga ba ma génn a wax, socc bi heal na. I love you so much. Thank you for having me. And you'll be seeing more of me.
Waaw, ci leen, what is your final message to the women bi nga xamante ne tey jak aduna yëpp d'accord nañ jox leen li nga xamante ne maanaam mooy seen bés? Lan mooy sa takeaway message boo xam ne jigéen bu njege ñaayo ak moom rek dina ne ci leen li la ma bàyyi?
Ah, man jigéen ñi li ma leen di wax rek all the time, li may wax jigéen ñi nga xamante ne they look up to me or any other woman, mooy let nobody talk you out of your dreams. Xam nga liggéey neex. Sooy liggéey di nga fa fekk ñoo xam ne dañoo ne man maay champion bi, if you don't deal with me, you're not gonna go far. Déedéet, boobu dafa fekk amuloo passion. Boobu noonu dafa fekk you do not believe in self. Let them, most jigéen ñi tamit, or most women, I would say, they have to be educated, because without education you cannot move anything. Education is important. It's the key to success in whatever profession you want to go into nowadays. Trial nga am ci tuuti xam-xam. Li may bàyyee jigéen ñi rek mooy ñu nangoo jànga. Jànga am na importance torop. Leeta suma yaay dima daan push, suma papa daf ko ne ko bàyyi kii xale la bu mu jóg dem. Ne ko alaaji kii dafa war a jànga. Egg suma déggutoon suma waxi yaay, maybe I wouldn't even able to publish a magazine. I toog fii sa plateforme bi di wax ak yow. Education is very important. We all should take our education seriously. And I don't know, I think I'm out of words, but thank you. Happy International Women's Day to you, your team. Di wax ne Voice Out Digital ca kaw ca kanam.
Ñoo ko déggandoor, ci leen la jógee ko Voice Out Digital ci kaw ci kanam. I wish ne dinañ am tête à tête interview ak moom. Boobu nag dina mel ni mbuudaake nu ko yaafaako di waxee. Critical question yi yëpp mu ne tey ñu celebrate First Lady bi, celebrate ko moom, celebrate jigéen ñi. Kon tey ci leen raab na ma ba dugal ma ci basani mu ne ñu celebrate jigéen ñi, bési jigéen ñi la, dinañ ko nangu. Kon ci leen jërëjëf, waaye nag di nangu sax ak li nga xamante ne pour war a mën a ñëw wax ak ñun, wax ci li nga xam ne mooy jigéen ñi, wax tamit tuuti ci kan mooy ci leen ak jaar-jaari ci leen.
Jërëjëf. Thank you so much.
Ñu leen a jaajëfal bu baax a baax yéen ñi ñu toppa yëpp, ñi nga xamante ne ay mbokk ci leen ngeen, jërëjëf ci seetaan bi. Waaye nag lépp loo xam ne rotal nañ ko fi ci ay kaddu rek, bu leen ko jàppee suñu liggéey la. Bu ko yeneen media house doon laajte, di ngeen leen ko nangul. Lu askan bi di sikk sàkk ci biti, moom la ñuy laajte. Saaw dafa des tamit rek ci leen ansa na li war a mën a ansa, mun a du ci wax foog naa dañu move on ñu dem keneen nag. Buñ la invité tamit bu ñàkk dinañ la ko laaj. Dafa des yow nag di nga ko tontu ndax doo ko tontu. Waaye nag laaj boo xam ne la su ñëwee ñu laaj la ko rek dinañ la ko laaj. Bu la ko beneen dëkk media house laajoon nit mun nga koo ansa, jaaral ko yoon wala nga laajte ko. Kon ci leen moom xam na media bi, kooku du suma problème. Ñi xamul media bi ñooñu ñooy suma problème. Kon ci leen, thank you once again and a very good night. And one more time,
Thank you.
Thank you, Chilen.
Thank you, sir.
Thank you.